نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Dellu si nañ ci ki nga xamante ni mooy Serigne Mouhamed Diop. Serigne Mouhamed Diop, Yàlla may ko lool ci wàllu faj, wàllu ñaan, ba réew mi yëpp daal di koy nangul. Ñu gëjoon ko gis loolu nag, tey ñu daal di koy fekk fii ci këram, fas yéene seq ak moom waxtaan. Du ñàkk nag dinañ dugg ci wàllu actualité, waaye laata loolu dama lay nuyu, bàyyi ko mu nuyu ko waa Sans Limites TV ak mbokk internet yi. Sëñ Mouhamed, maa ngi lay ziar.
Alhamdulillah, ñu ngi lay fay nuyoo di wax baad auzu billahi min aseytaani rajim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain, wala hawla wala quwata illa billahi al aliyil azim. Ñu ngi lay fay nuyoo, du nuyu mboolem fu nit mën a nekk tey bàyyi xel site bi te dañu topp, te di ñaan Yàlla lépp luñ fi nar a waxtaanee Yàlla na nekk njëriñ ñeel képp ku ñuy déglu bi ximati maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah, macha allah. Sëñ Mouhamed nag, Sénégalais yi gën nañ laa gis ci wàllu sorti wax ci réew mi ak ci wàllu faj ak wàllu ñaan bi nga xamante ci ngay yëngu. Lan moo waral raar bi?
Waaw, raar bi de nekkoon, xam nga ab sëriñ moom ñaan rek du mecc. Ginnaaw ñaan nag dañuy doon sëriñ boo xam ne dañuy bay, te bu nawet jotee moom daanaka ci tool yi la ëpp lu ñu nekk. Loolu rek moo ñu tënkoon. Ginnaaw tool yi tamit yokk yeneen xam-xam ak yeneen yëf yu bees yoo xam ne ci diggante ñi nga xam ne ñoom dañuy jëflanteeg, buñ leen ko indilee rek dana doon njëriñ ci ñoom bu soobee Yàlla. Loolu rek moo waral gëj a génn bi.
Moo waral gëj a génn, macha allah. Dañu lay wax faral di wax nag naan seet mooy buntu ñaan. Yàlla may la loolu ci wàllu seet. Boo ñu doon ñëwaatal ci xeetu seet yi nga xamante ni moom ngay seet.
Alhamdulilah, xam nga li alquran di wax ne bu ngeen dugg ci kër na ngeen jaaree ci buntu yi. Te buntu ñaan Yàlla fekkee am na ponk, dinaay wax ne ponk bu ci njëkk mooy seet. Parce que doomu aadama mënoo koo ñaanal te xamoo lan mooy ay gàllankooram. Seet nag bëri ay façon. Dina am ñoo xam ne dinañ seet ci pettaaw, am ñiy seet ci ndox, am ñiy seet ci yoote, mooy bant yooyu ñuy samp. Ñun nag dañuy seet ci seet bi nga xam ne mooy bu sariya daganal. Mais ilmu ramli bi nga xam ne Yàllaa ko wàccee woon ci yontu Yàlla Aqnut mi yontu Yàlla Idris alayhi salaam. Keroog ba ko Yàlla wàccee ci moom, jaaree la ko ci loxo Jibril. Jibril ba mu ñëwee jàngal ko ba pare, dafa wax Idris na ko seetal ma Jibril fan la nekk ci aalam bi. Idris ba mu seetee def na ko fii may wax ak yow Jibril soriwuma. Di 16 buntu. Buntu bu njëkk ba di buntu nafs, kasb, aba, ummahat, iqwaan, saqam, tariq, zawju, safar, mawtu, izza, raja, ahda, sa'il, masul, nga am aqibatul amru.
Macha allah.
Boo tombee di nga am ñeenti tomb ci kaw. Ñeenti tomb yooyu moom la ñuy wax ci ilmu ramlu basdahun. Baa bi mooy signifié bopp doomu aadama, za bi mooy signifié dënn doomu aadama, daa bi mooy signifié biiru doomu aadama, xaa bi mooy signifié tànk doomu aadama. Di xam-xam boo xam ne amul kenn, te loolu moo définir dundu nit ki ci boppam.
Doomu aadama.
Boo ci seetalee nit ci ilmu ramlu, moom ramlu bi moo lay définiral kii ngay seetal lan moo war a nekk saraxam mu def ko ay situation bu baax. Kii ngay seetal lan nga ko war a bindal mu sangoo ko pour ay mbiram baax. Ci gàttal daal ramle bi moom moo lay définiral kii ngay seetal lan mooy ay situation, lan mooy ay problème. Di xam-xam boo xam ne amul benn nit boo ciy seetal lu dul da nga gis tayam, da nga gis ëllëgam. Ci kaw ku ko xam nag, waxuma ku ko xamul, ci kaw ku ko xam, parce que day xam-xam boo xam ne amul fen. Yàllaa ko jaarale ci yontu Yàlla, Yàllaa ko jaarale ci yontu Yàlla Idris, mu jaarale ko ci loxo Jibril, mu wàcc ci moom. Boo tombee nag dina am saabit, dina am naxs, dina am daaqil, dina am xaarij, dina am inkiis. Yooyu yëpp nag pour nga dajale ko, pour nga gis ku la ko wax dara jafe. Waaye nag ci kaw xam-xam boo xam dinaay wax ne man amul benn nit bu ma ciy seetal te du ma gis sa tey gis sa ëllëg. Képp koo xam ne dikkal na ma ci daal la ma lay seetal moom bu soobee Yàlla virgule du ci dañ, te la ngay dund exact loolu laa lay wax bu soobee Yàlla.
Macha allah. Te boo ko seetee ba pare, bu aajowee ay sarax dina ko génnee. Say xeetu sarax nag réew mi ñu ngi koy waxtaane, ndax say sarax daanaka nit yi bu ñu ko faral defee, clients yi du mat sax 2 ba jàpp 3 fan dañuy commencé gis résultat. Lan mooy sa secret ci wàllu sarax yi?
Alhamdulilahi, beneen yoon ñu ma xam ñëpp loolu lañ may ooyee borom sarax yi.
Parce que sama sarax man dinaay wax ne balu fetal la.
Macha Allah.
Képp koo xam ne digal naa la sarax nga def ko rek, la ngay lijjanti moom ala kulli xaal Yàlla dalay defal tawfiix nga am ko. Sarax nag di mbir moo xam ne mbir mu am solo la ci dundu doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax ne su ma bañutoon a sonal sama xeet wi, kenn ku nekk 365 cër mu ngi ci cëri doomu aadama yi, te bu ma sonutoon sonal sama xeet wi, kenn ku nekk heure bu xëyee cër boobu dana ko génneel sarax. Moo lay wan ne nit wartu dund semaine bi yëpp wala bis bi yëpp te génnewul sarax. Yonent waxaat ci benn xadis ne asadaqa tamna ul mawtu suu'i watu vakku balaa. Sarax dina fekk deegu ñaaw gu waroon a ñëw te dina la fegal ay musiba ay balaa. Nit dana nekk ci xat-xat, nekk ci ay jafe-jafe, ñu digal la benn sarax nga def ko, Yàlla dimbale la. Waaye nag ci kaw sarax nag dafa bëri ay façon. Dina am nit ñoo xam ne tuur deret jigu leen, am na nit ñoo xam ne génne guru bu xonk jigu leen, am na nit ñoo xam ne di saraxe soo jigu leen. Waaye nag fokk nga daje ku mën a xam baatin, xam dëgg-dëgg baatin. Parce que nit ku nekk boo ko jëlee doomu aadama dañuy wax biddiw doomu aadama, waaye du biddiw, parce que biddiw dafa am ñu koy composé, loolu du xam-xamu tay bi. Waaye nit ku nekk boo ko jëlee am na ci xeet ba mu bokk, xeet ba mu bokk nag am na méngoo sarax boo xam ne moom méngoog moom. Da nga dem ci sëriñ, yow fekk na am na xeet boo bokk, waroo tuur deret, sëriñ bi digal la ne la demal tuur deret, nga tuur deret, keroog ba nga tuuree deret ci ngay gën a am ay problème. Nga dem ci benn sëriñ mu ne la demal génne nangam, nga génne ko, gën a am problème. Nit ku nekk am na xeet bu mu bokk, xeet bu mu bokk nag dafa am sarax bu gën ci moom, am sarax bu gënu ci moom. Te loolu nag man képp koo xam ne ñëw nga ci man dinaa la wax sarax bu gën ci man, te man sama sarax balu fetal la. Képp koo xam ne wax naa la ko, boo ko defee rek sa situation Yàlla daf ciy def tawfiq bu soobee Yàlla.
Macha Allah, mi ngi noonu Serigne Mouhamed Diop borom sarax yi. Bu ñu jógee foofu dañuy dàll ci li nga xamante ni mooy wàllu ubbeeku. Réew mi nag xam nga ni dëkk bi metti na, lijjanti yi tëw a lëj dafa metti na. Wàllu ubbeeku cangat nga ciy jox wala ay ndombo yu ñuy takk wala?
Wa alhamdulilahi, beneen yoon ubbeeku moom dañ ciy joxe sunguf, dañ ciy joxe bind Alxuraan bi nga xam ne amul lu ko gën ci kaw suuf. Dana am na ndomb yoo xam ne tamit pour ndomb yëkkatiku la ak ubbeeku. Waaye nag doomu aadama boo gis ci àdduna taxaw benn place moom toujours damay wax ne amut benn, da ngay dem ci kanam wala nga dellu ci ginnaaw. Te koo gis nag mu dem ci kanam nga bëgg dem ci kanam nag mënoo koo am lu dul ci buntu ubbeeku. Yàlla dimbale na ñun, am na xeet yoo xam ne dañ koy liggéey. Bu soobee Yàlla buñ la ko joxee nga sangoo ko, am na ci loo xam ne dafay nekk fukki sunguf yoo xam ne da nga koy boole di ko sangoo, bët bu set nga sangoo benn sunguf. Heure boo ko sangoo dinaay wax ne askan wa nga bokk buñ la doon dimbalee, bu soobee Yàlla ñu la doon dimbale Yàlla ñu dimbale. Te kenn du ko sangoo ci at moom te ubbeekoo. Bëri na yoo xam ne moom wàllu ubbeeku moom Yàlla dimbale na ci. Danaay wax ne man lu ma gën a ragal sama àdduna mooy defet, te li ma gën a bëgg mooy nit koo xam ne dafa wax ne man dem naa ci sëriñ si ba sonn ba mënumaa am dara. Bu ñëwee ci man bu ma jëflanteeg moom balaa weer rek nga gis situation Yàlla dimbale la. Ubbeeku moom amul kenn ku ma ciy jëflanteeg nga dellu ginnaaw, waaye ca kanam rek nga jëm.
Macha Allah, macha Allah. Wàllu kaaraange nag, ndax comme ni ñu ko waxee rek, dëkk bi ak ni mu mel, ku ci nekk rawatina ndaw yi dañuy soxla kaaraange. Wàllu kaaraange gi lan nga ciy wax?
Waaw, kaaraange moom dinaa wax ne képp ki dund ci doomu ci àdduna, li nga war a gën a soxla mooy kaaraange. Tabax bi ñun buñ demee ba mën cee toog di mën a wax, la ko cëslaay mooy doo ko gis, mooy fondement bi. Nit nag du sàgganee boppam, parce que jamono bi dafa yàqu, nit ñi dañoo xañaan, nit ñi dañoo bon, gis ki am teraanga wala gis ki am lu baax la ñu bañ a gis. Man nag dinaay wax ne sama kaaraange, képp koo xam ne jox naa la kaaraange nga sangoo ko, bu la neexee bul sangooti benn kaaraange ci kaw suuf. Ci diggante asamaan ak suuf, képp ku la ci def dara mu jàpp ma xàcc. Am na ci boo xam ne moom bu ma la koy jox dafay ànd ak ñax yoo xam ne dafay sax ci biiri armel, ak doomu balu fetal, ak sunguf boo xam ne topp boo xam ne moom lay ànd ak. Boo koy sangoo ngay baxal ñax mi def ci la muy ànd ak, boo paree ñax mi fañ ko jëlee ci armel yi nga delloo fa. Boobu moom ku la laal fa nga jëlee ñax yi delloo ko fa, daneen ko fa yóbbu, te amut kenn ku la mën a liggéey mu suuf. Ah, kaaraange moom ma jox ko ne ci diggante asamaan ak suuf, nit liggéey la mu jàpp wala nit def la mu jàpp, ma dagg sama kurus.
Macha Allah, waaw. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Rab nag sonal na soxna yi, sonal na góor ñi, soxna jigéen ñi. Rab te ku ci nekk ne yaa nga jóg naan mën naa faj rab, mën naa. Yow mi nga xam Yàlla dal see may lool ba réew mi yëpp daal koy nangul, lan ngay dolli jaamu Yàlla ci wàllu fajum rab gi?
Waaw, rab moom man rek ngay dégg ci sëriñ ma ne la man du ma faj rab. Xam nga sëriñ su ngay dégg da dañu faj, man du ma ko faj, man damay dindi rab.
Waaw.
Faj mooy sama bopp di métti, ma jël benn paracetamol naan ko, man na sedd, waaye bu ma defee activité bopp bi mën na déclencher. Man nag rab dama koy dindi ci nit ba mu set wecc.
Kon yow joxe woo daal ay calmant
Ak man du ma joxe calmant, dama koy dindi ci nit ba mu set wecc.
ba mu deñ.
Ak rab bu mu mënti doon, moo xam rabi cosaan, moo xam rab bu la dugg, ak bu mu ci mënti doon, boo ñëwee man am na ñoo xam ne bu ñëw sama kër gi dañ leen yittee, bu ñëwee mën a bàyyi leen, bu ma defee lu ngay def nga jug.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
La ma lay jox mii cëw di ga ma lay jox nga takk ko, la ma lay jox nga suuroo ko, lii nga sangoo ko di ci naan.
Bu soobee Yàlla rab bu mu mënti doon dana la ba, parce que rab dafa nekk mbir moo xam ne dafa doy waar. Rab mën na téye góor mu tëdd ak jabaram ci biir néeg, dugg ci biir toilette bi di masturber boppam ba yëg bànneex, moo koy gëjal mu tëdd ak soxnam. Rab mën na waral nga sëy ak sa soxna ba ndox mi nga xam ne moo war a sos doom dugg ci biir rab bi, soppi ndox mi def ko, soppi mëniw bi def ko ndox ba nga xam ne bu duggee du mën a am doom. Rab mën na xabtal nit lu mu liggéey di yàqu. Rab mën na la jàpp ba nga xam ne lépp loo téye mi tasaaroo. Mën na téye sa yaram ngay métti, mën na bàyyi nit mu nekk ci kër di mer, ñu ne dafa réew te fekk na rab moo ko jàpp. Rab nag buñ ci doon yaatal dafa bëri. Man nag dinaa wax ne képp koo xam ne moom nga am mi rabu cosaan, rab bu lay tere am jëkkër, rab bu lay tere am nangam, bu mu ci mën di doon, boo ñëwee man la ma lay jox, bu ma la ko joxee bu soobee Yàlla nga tàqali ko rab.
Macha allah. Macha allah, mi ngi noonu, numéro yaa ngi noonu ci baaru écran bi. Boo ko woowee fépp foo munti nekk ci Sénégal, ci àddina bi yëpp, boo ko woowee dina daal di décroché, amul intermédiaire, moom ngay jot direct, di 77 437 99 99, 77 437 99 99, di Serigne Mouhamed Diop. Sëñ Mouhamed, bu ñu jugee ci wàllu rab, dañuy ñëw ci wàllu bayre, ndax comme li ma la réew xëccoo lañ nekk, te xëccoo nag boo amee coow daanaka da ngay raw, te ñu baree bari nag ñu ci nax nit yi di lekk seen xaalis. Wàllu bayre bi nan nga si yow?
Waaw, bayre moom Yàlla dimbale nañu su man. Dinaay wax bayre man képp ku ma ko jox di nga mel ni attaaye. Xam nga attaaye ku ko teg boo ooyee nit ñëpp, boo ooyee nit ñëpp, attaaye gisuma lu ko ëpp bayre.
Macha allah.
Képp koo xam ne jox naa la ko da nga mel noonu. Te sama bayre tamit dama koy ànd ak kaaraange. Du mel ni jinax ba mu ñëwee ci sëriñ bi na ko ñaanal ma ma am bayre, sëriñ bi ñaanal ko mu génn tëll rek dajeeg muus, dafa dawaat ñëw ci sëriñ bi na ko teg ci kaaraange, parce que bu demul muus da koy lekk. Bayre nag dinaay wax ne képp ku ko amul pour nga lijjanti dara mu sotti du mën a du am, waaye dana jafe, parce que nit ñi balaa ñu lay jox dañ lay bëgg. Doomu aadama du jox kum bëggut, doomu aadama du jox kum sopput, doomu aadama ku du wax ak kum sopput.
Lay bëgg.
Man nag bayre moom damay wax ne képp koo xam ne liggéeyal naa ko di nga am bayre, di nga yëkkatiku, te bayre bi dafay ànd ak mos di tee, te kenn du man ci yow dara.
Macha allah, mos di tee te kenn du mën si yow dara. Wàllu nopp tamit dinañ ko waxtaan ak wàllu yi nga xamante ni mooy këyit. Mais nag bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni mooy wàllu nopp, comme ni ma ko waree waxee rek, ci ñoo ko sañ a wax, ñu baree bari nag ñu ngi faral di ñun dañuy kalaame saa su ne ci wàllu nopp bi nga xamante ni rawatina suñu mbokk jigéen dañu koy bëgg seen diggante ak seen i borom kër, ñu siy nax di leen lekk seen xaalis. Loolu Yàlla may na la ci lool, lan nga ciy wax?
Waaw, li ko waral mooy ñu bëri dañoo xamut nopp. Xam nga nopp mooy man ma defal la dara pour kii bëgg ma. Gis nga nopp bu àndut ak tasxiir du am solo, parce que man ma bëgg la rek amut solo. Bëgg gi dafay ànd ak force. Tasxiir mooy comme man mu yéeg ci sama fas di ko dawal nu mu ma neexee.
Macha allah.
Te jigéen am na foo xam ne bu fa tollee di gis mbaax, amut benn amut tollee di gis mbaax, pour nga nopp ko mu jàpp ko, am na ci waxtu woo ko war a nopp, waaye nekku ne da ngay jug rek nopp. Jigéen bi jug di yëlëb sërëm, am na noo koy jaaree nopp ko. Man nag Yàlla dimbali na ma ci loolu. Nopp moom dinaay wax ne képp koo xam ne dañ cee jëflante, moo xam nga bëgg a jigéen di ko fayal jàng, di ko defal lu nekk, mu jékki ba dara desul lu takk pour mu war la, nga bëgg mu toppaat la, man dama la koy noobal, tasxiiral la ko. Noob bu ànd ak tasxiir man moom laay liggéey, mooy daf lay bëgg far force nga tàggat ko, te ñi nga ni nga bëgg mu mel rek noonu lay mel. Fekk gisula du am jàmm, fekk déggula du am jàmm.
Macha allah.
Moo xam tamit da ngaa nekk ci bureau bëgg sa patron bëgg la nangam ba tat, moo xam koo xam ne dafa nekk ci këram te ay gorom juboowun, waxtu wu nekk ñu ngi xuloo ci kër gi.
Macha allah.
Loolu nopp moom, loolu moom Yàlla may na ma ci nopp moom du ma ci am temps. Képp mosuma cee jëflante ak nit échec.
Macha allah.
Képp koo xam ne mooy sa mbir, boo ci ñëwee man su ma la ma la ci defal moom bu soobee Yàlla da ngay am la nga bëgg.
Ak ki nga xamante ni dafa am borom kër te léeg-léeg du ñu neexoo, bu la woowee téléphone ci numéro yi affiché ci baaru écran bi, Yàlla may na la ci. Bu ñu jógee ci wàllu nag, dañu ñëw ci wàllu këyit, comme ni ma koy faral suñu mbokk yi nekk Europe, même ñi jaar ci Nicaragua bi, ñu jaar ci yoonu Espagne bi, léeg-léeg ñu yàgg fa trop, léeg-léeg nit am sens nag, waaye nag xam nañ ni am bëri nga ci client yu nekk bitim réew. Lan ngay wax ci këyit
Waaw, kayit moom résultat bu ma ci am moom su ma ko doon wax fii moom fi lay fanaan.
bi? Macha allah.
Toujours dama koy wax ci buntu ama bi nihmati rabbika fa hadis. Yàlla mosuma cee gàcceel. Ba ma ci dalee jëflanteeg nit ba léegi, mbooleem koo xam ne mos naa jëflanteeg yow ci kayit, Yàlla defal na la am nga kayit. Kayit moom résultat bu ma ci am bu ma ko doon wax moom fii laay fanaan. Bëri na teraanga xeet yu ma ci nit defal te ci kayit rek lañ ci jëflante. Képp koo xam ne mooy sa problème, Yàlla def bañ déggante maag yow, bu soobee Yàlla moom li ma lay garantel mooy da nga ko am. Man dinaay wax ne képp ku Yàlla narta faj sa soxla, damay ñaan toujours ku Yàlla narta faj sa soxla jaaree ko ci man, Yàlla boo ma dégg, te damay gëm ne képp ku ma déggante rek Yàlla dina faj sa soxla.
Macha allah, Yàlla dina fa ci soxla. Waaye nag bu ñu jàllee ci li nga xamante ni mooy wàllum wutum jëkkër gi ak ñi nga xam ne ñi sëy lu yàgg am jafe-jafe doom, bu ñu ñëwee ci ñi am ñi bëgg am jëkkër ak ñi bëgg am soxna.
Waaw, képp koo xam ne da nga bëgg a am borom kër, Ci kaw boo dàqewut la ma lay jox ma def la ko nga fuddanoo ko sa loxo lii nga sangoo ko ci kaw boo dàqewut. Parce que jigéen mën na la ñaanal na la ñaanal ma borom kër, ñoom borom kër mooy ku am teraanga.
Boo daaxewul.
Teraanga nag man li may wax, sëy alal bokku ci, dafa gaar te alal du lu sax, nit mën na ko am tey suba mu ñàkk. Waaye képp koo xam ne dàqewoo daal la ma lay jox lii nga sangoo ko lii nga fuddan ko, fuddan bi du jeex sa loxo mukk balaa 15 jours lu dégg nga koo xam ne ñëw na la dama la bëgg borom kër.
Macha Allah.
Amaa ki nga xam ne dafa bëgg am doom, bu ma koy liggéey nag day kaw, day ci kaw nga nekk ak sa borom kër. Ci kaw nag boo nekkee ak sa borom kër moom la ma lay jox nga sangoo ko, lii ngeen toggoo ko ginaar ak tëng mooy ginaar gu jigéen, lekk ko ci digg lal bi. Su ngeen paree ngeen naan ci saafara ci li des ci saafara ci ngeen sangoo ko yaag moom. Bu soobee Yàlla tëdd boobu boo ci jug di jël ëmb.
Macha Allah.
Amaa nag ci wàlli cat, cat moom dinaay wax ne toujours mooy loo xam ne dafa sonal doomu aadama yi trop. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis bu am solo, mu ne bëri na ci sama xeet wi ñett buñ ci dee, mu ne ñaar yëpp cat moo leen dugal ci biir bàmmeel. Mu ne kenn ki buñ ko seetee ba ci biir la ci ëpp cat moo ko dugal ci biir bàmmeel. Yonent bi mu ne bëri na gàtt bu dee li ko rey mooy cat. Yow mii man yow nga ànd ak sa doom dem ci biir daral bi, nga nar a jënd xal, mu ne la pap bul jënd bii, bii moo gën a duuf, bii moo gën a duuf, moo yóbbu ko cat ci biir bàmmeel.
Macha Allah.
Bëri na nit ñu nekk ci gàllankoor jàpp ne dañ leen liggéey te fekk ne cat leen jàpp. Cat dana jàpp nit, man mën naa xëy di fondement nit romb ci teg ci bëtam wax fondement boobu keroog laay gëj a teg mool.
Dëgg la.
Te cet baaxut. Képp koo xam ne nag moom cet daf laa sonal tamit, boo ñëwee am na loo xam ne moom lañ koy dindee ci paaka ak ci ay pusa. Bu soobee Yàlla boo ko sangoo moom da nga tàggoog cet, bu la cet jàpputoon boo ko sangoo moom dootoo am cet bay laa yomi diin.
Macha Allah. Bu dee tamit da nga bëgg ñu samp la, ndax xam nga ne ñu ngi jub ci ay élection, mbër yaa ngi bàkku, ku nekk yaa ngi naan man la man la, ku la ci seet si daal Yàlla mën naa def xéewal sa diggante ak moom.
Waaw, samp moom ku ñu ci seet si moom ci fa nga xam ne fa lañ bokk moom ci ceddo gi ci wàlli Lajoor, fa nga xam ne fa lañ daan sampee buur yi ca guy góog ñi daan sampee buur yi, te bëri na ñoo xam ne tey ñi ngi ci réew mi buñ bëggee samp fa la ñu dem ñi samp leen.
Macha Allah. Macha Allah.
Te képp koo xam ne da nga bëgg a samp ci falu, ci nguur, ci lépp lu mën di doon, ci société ak lépp lu mën di doon, boo ñëwee ñi dem ak yow foofu ci guy goo xam ne suñ maam yi ñoo ko moom, di fa daan samp buur yi, di fa daan samp dameel yi, ba léegi cosaan loolu ma ngi fa. Parce que buñ nekkee xale lu ñuy njëkk a jàngal mooy loolu, lépp loo xam ne moom mu ngi fa. Képp koo xam ne da ngaa bëgg ci samp, bu ñëwee danañ la samp, te buñ la sampee da nga siggi comme ron, comme sibi, ca kaw rek ngay doon, waaye dootoo daanu ci suuf ba ilaa yawmi diin.
Macha Allah. Macha Allah. Yéen ñi yëngu ci wàllu xëccoo, que ce soit muy entreprise, que ce soit muy wàllu maanaam ay élection présidentielle ak maire ak yëpp, ku ci soxla daal bëgg a gën a falu daal da ngay ñëw ñu daal lay samp ci 77 437 99 99. Mën ngeen ko jël noonu ci baaru écran bi. Sëñ Mohamed, bu ñu ñëwee nag ci wàllu actualité, ndax li la Yàlla may ci wàllu faj ak wàllu ñaan, xëy na bu ñu ko doon waxtaanee damay ragal suba ci heure bi mu fekk ñu fi, te am na yeneen yitte yi nga xamante ni da nga war a génn nii, am si yeneen yitte yoo war a dox. Alors bu ñu ñëwee ci actualité, xam nañu Ousmane Sonko jamono ji toll nii mi ngi ci loxo yoon. Bassirou Diomaye Faye, xale yi parrainé nañ ko, ñi ma ko sañ a wax waa Pastef yi ak sénégalais yu bëri parrainé nañ ko. Ci wàllu vidéo Bassirou Diomaye Faye loo ko gisal?
Waaw, Bassirou Diomaye biddiwoo mooy biddiwu Sonko rek. Waaw, biddiwoo mooy biddiwu Sonko rek, biddiwoo mooy biddiwu Sonko.
Macha Allah.
Dina bokkam du bokk, bu bokkee moom day jël élection yi, loolu moom leer na ma nañ. Sonko tamit loo ci mën di dégg, bu bokkut dina doon coach, te mu doon coach si mooy gën a métti ci état bi mu bokk. Terrain bi moom dana fubal wala mu nekk am Aliou Cissé di coach, te bu coachee ci lay gën a danger, loolu moom maa la ko wax moom.
Macha Allah, macha Allah. Kon kay daanaka bu duggee football, bu génnee football, te mooy dugal, te mooy dugal, mooy dugal.
Bu duggee fubal, bu génnee fubal, te Sonko, waaw, te Sonko moo yor marché bi, te mooy dugal, mooy dugal.
Macha Allah, macha Allah.
Bu génnee fubal, bu duggee fubal, moom dina bokk wala mu doon coach, loolu moom foog benn dana ci am.
Mais Bassirou Diomaye Faye boobu dañoo gis tey démb Cheikh Yérim Seck ci ab émission mu ni moom jamono ji waa Pastef yi suñu deful ndànk du ñu am benn candidat. Wax jooju noo ko gisee?
Waaw, yëre moom journaliste la rek, xalaatam lay wax, nekkut cour fu ñuy joxee kii nu mu tudd cour de constitution bi nekku fa, nekkut fa ñu déposé kan ni ñooy validé.
Waay waay, constitution bi nekkul, waay mooy validé waaw.
Journaliste la rek, xalaatam lay wax, xalaat bi mu am moom la keneen am, moom la keneen am, moom bu xalaatee loolu keneen xalaat na loolu, waaye joxe wut récépissé, joxe wut dara, loolu moom ay waxi journaliste la rek, ci ginnaaw la jëm moom.
Macha Allah, macha Allah. Waaye nag comme ni ñu ko waxee nag, moom tamit waxaat na ba ci mbiri Amadou Ba, nee na Amadou Ba instant bi moom moo taxaw ci kaw. Ci wàllu baatin lan nga gisal Amadou Ba wala keneen ku war a ñëw, dafay xees, dafay ñuul, ci ñi taxaw ñi daal mbëri?
Amadou Ba moom boo bëggee dégg-dëgg moo ëpp ñu koy xeex, waxuma la xeex ñu ci biti, waaye ci biir APR ñu koy xeex te di ko gasal kàmb te bañ mu falu, moo ëpp fuuf ñu nekk ci opposition bi. Parce que benn xeex bi dafa bëri ci moom ci biir APR. Gars yi daneen fësal ci kaw nii, waaye liñ koy gasal ci suuf moom Moo gën a métti moom. Moo ëpp moom foog mu am samp moom ci baatin.
Même ba ci wàllu baatin daal.
Amadou Ba moom bu bëggee am ndam, foog mu ñagaat baatinam, parce que xeex bi ci suuf moo gën a bëri xeex.
Macha Allah.
Xam nga xeex bu ci gën a métti mooy xeex boo xam ne dafa nekk ak yow, waaye ku nekk ci biti moom ku xam ne sa noonu la, waaye ñi nekk ak moom ci biir te ñu bëri bëggun ko, ñu bëri yéenewuñ ko, lii dafa bëri ci moom. Moo tax nag foog mu am dëgërul, waaye te uti bayra tamit. Ku war a am bayra la moom tamit ak xabul. Li ñuy wax bayra ak xabul, bayra ak xabul, xabul mooy tax nit ñi sopp la, nit ñi bëgg la. Yooyu moom foog mu dajale ko ci moom, parce que politicien moom boo ñàkkee bayra, ñàkk xabul, du mën a doo falu de, waaye pour nga am dara dara jafe de.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa nag fi ñuy daane la, waaye laata loolu nag, comme mën nañ jàpp daal Ousmane Sonko, que ce soit mu nekk ci biir ak mu nekk ci biti, kàddoom dina peser bu baax a baax ci élection yi ñëw. Te boo def nag ndawam mooy fal.
Déggoo li ma la wax? Déggoo li ma la wax? Moom dina fubal wala mu doon coach, te bu doonee coach mooy gën a bon ci élection yi. Bu doonee coach ci la gën a bon ci élection yi. Ñi bàyyi woon ko mu fubal moo gën a yomb mu doon coach.
Macha Allah,
Bu doonee coach ci lay gën a bon.
macha Allah. Mais est-ce que njort nga ni Bassirou Diomaye Faye dina génn ci diggante bi?
Waaw, Bassirou de, boo xoolee géopolitique bi du baatin quoi. Xam nga am na loo xam ne moom baatin la, waaye am na loo xam ne analyse xel nga yor di analyse. Boo xoolee ni géopolitique bi demee nii, Bassirou Diomaye Faye moom duñ ko ba moom. Waaw, boo xoolee géopolitique bi nu mu demee nii, du ku ñuy ba moom.
Du ko ñuy ba, waaye même bu ñu ko bawul daal, kàddu Sonko moom dina peser bu baax a baax ci élection bi.
Waaw, du ku ñuy ba moom. Kaddu Sonko moom dina, déggoo li ma la, moom kay mooy doon coach. Xam nga coach yaay génne, yaay def remplaçant.
Waaw, yaa génn yaa dugal, waaw.
Moom foog mu doon coach wala mu fubal, te coach moo gën a bon.
Macha Allah, moo gën a bon. Macha Allah. Di leen fàttali ñu ngi seq waxtaan Serigne Mouhamed Diop. Comme ni ma ko waxee, fi ñuy daan la, gis nañ ay musiciens, ay artistes, léeg-léeg dañuy solo ay col yoo xamante ni ñu baree bare dañ ciy mer, surtout bu fekkee da nga am doom ak yooyu, nga nekk ci kaw scène bi di way, daanaka léeg-léeg dañuy capturer sa photo di ko publier ak yooyu. Naka nga ko gisee?
Waaw, doomu aadama de, gis nga boroom xam-xam yi dañuy wax ne lu gën a seer ci nit mooy ñaar, mooy temps ak image. Gis nga image dafa am solo, loo xam ne lii des la, te ku nekk ñaan nga Yàlla am doom. Lii benn waykat daan wax, yow yaay sant naa la parce que mbedd mu ma romb jaar dafa am solo. Parce que xam nga image dafa am solo, nga sol dara, sa doom dem école, ñu ne la xoolal la sa yaay soloon, sa yaay lam soloon, sa yaay lam nangu, dafa ñaaw. Parce que nit mën nga nekk ca liggéey. Xam nga Youssou Ndour, lu ko nit contre contre contre, image am latewu ko, te bu yéegee ci seen dana sol lu correcté wu, te terewu na Yàlla dimbale na ko ba lépp loo xam ne mooy teraanga àdduna Yàlla tegal na ko. Te mënoo wax ci benn mbir na Youssou Ndour image am gàkk na fii wala image am gàkk na foofu. Moo tax nag ñoom musiciens yi bu ñu roy, nañ roy ci Youssou Ndour, parce que image dafa am solo. Parce que nit da ngay am doom, da ngay am njaboot, da ngay am jëkkër, da ngay am lépp. Moo tax garde sa image daal dafa am solo. Image ak temps mooy lu gën a cher ci nit. Moo tax bu ko nit amee rek, na fexe ba vérifier ko ba nga xam ne du ci am dara loo xam ne nit ñi dañ ko koy xasee daal, bu soobee Yàlla.
Kontaan nañ, dañ ngay daanale.
Waaw, daañale bi mooy comme jaaru bi.
Jaaro bi, waaw, jaaro bi foog ñu wax ci nag, waaw.
Waaw, jaaro bi moom ñu bëri xamee nañ ñu ko, te buñ defee émission ba kii tamit waxuñ ci tamit dana xaw a doy waar.
Dëgg la, macha Allah.
Jaaru bi ñaar la. Benn bi ci wàlli wërsëg lay dox ak wàlli ubbeeku. Képp koo xam ne takk nga ko, réew moo mën di nekk, wërsëg du la fa jafe. Lépp loo mën di déposé di ko xëccoo daf lay yomb. Lépp loo xam ne ay buntu la, Yàlla daf la koy ubbil ba nga am sëkk, te xaalis du la jafe.
Macha Allah.
Beneen bi nag, képp ku ko takk ci réew ma nga nekk, da nga fa dund ba xëy génn àdduna doo fa am gàcc, da nga fa dund ba xëy génn àdduna doo dugg koso. Te feek mu sa loxo bi, amul benn nit bu mën a jëmee ci yow dara lu bon mu agsi. Lépp lu mu mën di yenu, mooy liggéey, mooy kott, mooy lu mu mën di doon, bu ñëwee tamit du man ci yow dara.
Yeneen jaaro yu ngeen doon gis nag feneen, jàpp leen yooyu ay faux la, original baa ngi nii mu takk. Original bi nag boo ko takkee fépp foo munti nekk ci àddina bi, jàmm rek ngay am, di nga am xéewal, di nga mos te doo am benn jafe-jafe sa àddina. Jaaro ji nag xam naa nag warul seer nag, ndax ah.
Waaw, alhamdulilah, xam-xam la rek, te ñun Yàlla daf ña dimbale, xaalis jiitaluñ xaalis, parce que Yàlla teral nañu démb, teral ñu tey.
Waaw, waaw.
Waaw, lii buñ koy def rek mooy la Seydina Ali waxoon. Seydina Ali daf ne lépp loo am di ko dundale dina wàññeeku ba mu des xam-xam. Fekk yaa ngi koy dundale rek, yaa ngi ciy am déggin bu bees, yaa ngi ciy am gisin bu bees. Te Seydina Ali tegaan ci képp ku am xam-xam nëbbu ko, ëllëg yowmal xiyaamati Yàlla dana la booleeg yaag sa xam-xam ba mbugal ko. Nit bu amee lu baax daf koy fësal. Am na koo xam ne xamut fu lu baax nekk, ñi ngi koy nax, ñi ngi koy def lu nekk. Yow nga génne lu baax fësal ko, mu ñëw nga jariñ ko, mu jariñu, jariñ ay mbokkam. Yiw boobu rek bu ñu ko Yàlla fayee rek moo ñu gënal xaalis.
Macha Allah, macha Allah. Ñëw bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, tàggatoo bi de, sant leen beneen yoon ci gëj a gisee bi. Yàlla def na tawfiix, ñëw nañ ci jàmm. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal sutura te Yàlla defal ñu xéewal. Suñ doom yi nga xam ne ñoo jël yoonu Nicaragua bi di dem, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal tawfiix, ñoom ñëpp ñu dugg.
Te buñ duggee tamit la nga xam ne moom la ñuy séddale ci réew moom di Amérique di wërsëg, Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Lañ fay séddale ci teraanga, Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Yàlla buñ fa gis xay, te Yàlla buñ fa dajeek moom, te Yàlla buñ fa dund coono. Ay ndaw leen, dara taxul ñu génn lu du teral seen waajur yi. Yàlla na leen Yàlla defal tawfiq te defal leen yoonu jàmm, defal leen salaam. Suñ doom yi nekk ci biti tamit ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal tawfiq te may leen ay këyit ban mën a dellu si seet seen njaboot. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, mi ngi noonu Serigne Mouhamed Diop la ñu seq noonu waxtaan. Comme ni ñu ko waxee rek, temps ba taxu koo bari, moo tax ñu daal di ñëw rek profité ci ni mu fi nekkee, ñu daal di profité def ak moom émission. Du ñàkk nag seetaan ngeen émission bi yëpp, lépp li nga xamante ni bëgg ngeen ko, mën ngeen woote ci numéro téléphone yooyu ak yeneen mbir yi nga xamante ni amaana waxuñu ko ci émission bi. Boo ko woowee rek dina la ci indi ay leeral, muy 77 437 99 99, 77 437 99 99. Jaajëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان